Lancé nañ benn plan d'action d'urgence ca Touba, maanaam ngir xeex mbënn mi. Teg nañ pexe yu jàmp ca Touba, waajal lim bu takku itam ci ay matériel di ay jumtukaay, sóob itam nit ñi boole ko ak i koppar. Jëwriñu ndox mi ak yooni ndox mi di docteur Cheikh Tidiane Dièye jiite na ndaje bu am solo ci altine ji yemoo 15 septembre 2025, mu jëmoon ci teg pexe yu jàmp ngir jàmmaarloog inondation yi ci tund Jurbel, rawatina ca Touba. Ci kanamu jàmp gi ak gàllankoor yi nekk ci doxalin yi aju ci wàllu dépense publique yi, jëwriñ ji teg na pexe yu jàmp jëm ci boole doole yi ak séddalewaat jumtukaay yi jot a jàppandi. Te loolu de dina tax ñu mën a jël ci lu gaaw ay jumtukaay ci wàllu koppar ak yeneeni jumtukaay, te du soxla sax ñuy tegaat partenaires yi yeneen dépense. Mébét mi nag tax na ba ñu jot a tekk ay jumtukaay yu am solo. Yeneen liggéey yu ñu war a dolli, ñu xayma leen ci 130 millions ci sunuy koppar. Ay ca ñu ñëw ci tomb yi: 15 000 litres yi njëfaan di 15 000 litres de carburant, ay fukki fukki camion yuy manque ndox mi, ay moto pompe yu bëri te am doole yóbbu lu takku cim ndox. Am na itam ay jumtukaay yu takk yu bawoo ci armée bi ak gendarmerie ngir mën di yóbbu jumtukaay yu diis yi. Ba léegi ci jumtukaay yi, jumtukaay mooy matériel, mbokk yi. Am na itam ay daamar yu ñuy teg ngir fàkk ay yoon ak a sëkk lu jige 3 kilomètres ci tiwo yu yaatoo 200. Ba léegi ci pexe yu jàmp yi, 100 matelas, 150 sànke, 1000 darab di ay darab yu ñuy lal ci ab lal, 5 490 000 francs ci dund, 4 toni ceeb, 1000 litres yi diwlin, 1000 kilogrammes ci suukar ak 500 kilogrammes ci meewu pëndëx, ak taxawal service yu dem ak dikk ci càkkutéef. Bu weesoo matukaay yu am solo yi ñu jël, dolli nañ ci yeneen jumtukaay ngir toxal way lor ñi. Dinaa ci revenir ci deuxième partie bi.